Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mubaarakul ibtidaai maymunul intihaai. Ilhaamul wadoodi lii mooy yenki waluk Yàlla mi di ab soppaa kon. Fi jawaabi mahmudin ci tontu Mahmud. Alwadoodu daa bokk ci tur Yàlla yi. Yàlla miy soppaka beral ñenn ci ay jaamam cofeel. Sëñ bi Yàlla boole ko ci ñu Yàlla beral cofeelu boppam. Mu ne Yàlla moomu nag moo ko yenkiwal lii, mu tontoo ko Mahmoud Mbegere. Sëñ bi ne mi ngi tàmbalee sant Yàlla yi nga xam ne dafa digal nit ak jinne ñu gëm ko, sax ci di ko topp. Te nee na sax loolu moo tax mu bind leen. Teg ci ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm yonante bi nga xam ne bi mu dikkee lanu Yàlla tàggaleeg lëndëm, defal nu leer, mooy Muhammad, Yàlla ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, mook mbokkam yaak saxaabaam ya nga xam ne Yàllaa leen baaxe woon ñu mucc ci laytee ñu ma nekk seen boroom.